Bril Fight Fo ak Marichou seen diggante tas na. Lu mu mel ni ñaari célébrité yooyu dañ doon dund ay weer ci ginnaaw lu metti ci seen relation amoureuse boobu nga xamante ne bii séqoon nañu ko. Bril Fight Fo di waykat boobu nga xamante ne siiw na lool ci musique sénégalaise, Marichou itam ngeen ràññee ko lool ci Pod et Marichou. Ngir ay preuve yu wér te wóor, waykat boobu nag di Bril Fight Fo dafa invité actrice boobule ci clip vidéo bi nga xamante ne bi defoon nañu ko, ñu duppee ko Namante. Namante nag génn bés bi nga xamante ne bii ci la actrice boobule doon fêté anniversaire am. Wante lu yàggul dara gis nañu ne moom waykat boobu nga xamante ne bii mooy Bril Fight Fo, lépp lu mu génnee ci single wala lu mu génnee ci ab clip, Marichou dakk daan partagé. Wante léegi demee wut noonu. Firndeel ki rek mooy album bu bees bi nga xamante ne bii Bril Fight Fo génnee na ko, mu duppee ko Multivers. Gis nañu ne ak ñaari clip yoo xamante ne itam Bril Fight Fo génnee na ko, Marichou waxu ci dara ba léegi jamono ji. Li ci gën a itam doy waar mooy ci Instagram ñoom ñaar ñooñu le dañu daan waxtaan bu baax a baax, ku nekk di suivre sa morom. Wante léegi constat bi ñu def mooy ñoom ñaar ñooñu le kenn suivretul sa morom ci Instagram boobule. Wante itam gis nañu ne ci li nga xamante ne bi rek mooy yees ci album boo xamante ne bi moom Bril Fight Fo daf ko génnee benn single boo xamante ne bi daf ko cee way, duppee ko Demal ma dem, di firndeel séparation Bril Fight Fo ak actrice boobule di Marichou.